Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique seen série Karma. Tey mu yem ak épisode 17 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Selbé ak jëkkëram, ñoom nag ñoom mën nañu ni ñooy comédien wu série bi. Waaye nag comme saa su nekk rek, saa su ne nu ñu koy waxee, comédie donte nag day reetaanloo, waaye message yu am solo rek la ñuy véhiculer ci seen ay waxtaan. Mu mel ni kon ñoom dañoo nekk rek ay employé ci kër gi, waaye lépp li nga xam ni xew na ci kër gi, ñoom ñoo ko gën a xam bu baax a baax a baax. Ba tax ki nga xam ni moo di mère Aïda Kébé dañu koy rek daw, parce que li nga xam ni moom lañ dégg ci moom lépp tax na ñemeetuñu ko benn yoon. Ñu jàll ci Mazib. Mazib nag moom mën naa ni déception amoureuse la am jamono ji, gannaaw bi nga xamee ni ki nga xam ni moo di Ami dani ko rek suñu diggante mënatul nekk. Loolu nag nekk na lu ko metti, ndax jàpp na ni kon Ami bëggu ko woon, da doon rek profité wu ci moom. Malika nag moom situation bi tax na muy essayer gagner place am, ndax rek moom daa bëgg Mazib, donte nag Mazib bëgg ko, waaye bëgg na dugg ci relation bi, tenter chance am, lu mu ci am rek daal di jël. Mu mel ni kon moom Malika amaana rek mu am chance, parce que Mazib gis na bu baax a baax ne jege na ko, te it nag mu ngi koy toppatoo. Ñu jàll ci Bassir. Bassir nag moom relation Amy Léa ak monsieur Seck da ko rek daal di bañ, ba tax nag ki nga xam ni moo di monsieur Seck mu daal di koy virer ci entreprise bi. Waaye monsieur Seck war na ko ni ko dafa bëgg Ami, te it nag dina défendre seen relation. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di monsieur Seck moom it digganteem ak Ami Léa amul benn suite, parce que Ami su waxee dëgg rek amul mbëggeel ci moom, te it papa yu Ami d'accordul ci relation boobu. Kon yaakaaruma rek ni relation boobu dina jëm ci kanam, parce que mbëggeel ñaari nit ñoom ñoo ko mën a dundal ba mu dem ci kanam. Ñu jàll ci beneen séquence. Lisa nag moom li nga xam ni moom la dund ak ki nga xam ni moo di Lamine tax na tey jii kenn respecté tu ko, ba ci rakkam bi nga xam ni moom la bokkal ndey ak baay. Loolu nag njàngat la pour bépp xale bu jigéen mu mun a téye boppam, daal di xam bu baax a baax fi muy teg tànkam, te xam ni nag jigéen royukaay la war a doon, waaye warul nekk koo xam ni day nekk de gauche à droite di def naka sudul noonu ba ñu ko ciy xeeb. Tey jii Lisa ak nu mu mënti mel rek, li nga xam ni moom la jot dund ak Lamine tax na rek nit ñi xeeb ko, amuñu benn cër ci moom, ku ko gis di ko wax ci moom ay kàddu yu ñaaw yoo xam ni amaana sax du jikkoom. Tey jii nag ki nga xam ni moo di Lisa, sëram manqué na ko de respect ba dem di seq ak jëkkëram Médoune, muy loo xam ni nag lu ñaaw a ñaaw la, ba tax nag mu daal di xuloog Médoune ba daal di tas sëyam. Ñu jàll ci Abu. Abu nag moom commencé na am ay problème carrément, waaye ki nga xam ni moo di Sali Diop ak Virginie ñoom taxul ñu bàyyi, ñoo ngi gën a xuus rek ngir jàppalu ko. Ba tax nag fexe nañ ba daal di boole leen ak police ngir rek seen rencontre bi ñu am, police mën fa dem daal di leen di teg loxo. Ñu jàll ci beneen séquence. Babs nag di xaritu Lamine, gis nañu ni moo ngi koy conseiller conseil bi nga xam ni xarit dëgg moom la war a conseiller moroomu xaritam, ndax lim bëgg mooy mu bàyyi lépp loo xam ni relation am la ak Lisa, te mu toppatoo jabaram, toppatoo li nga xam ni moo di liggéeyam. Ndax comme Babs ni ko ko waxee, njaaloo képp ku ci nekk rek yaakaar naa sa léppay ubbu, ndax yàlla lu mu tere rek am na lu tax mu tere ko, terewu ko rek ngir neen. Ba tax na nag ki nga xam ni moo di Babs conseiller na Lamine conseil yoo xam ni bu ci Lamine toppee amaana rek dina sauver mariage am, te it nag du am benn problème ci digganteem ak boroomam. Ñu jàll ci beneen séquence. Ndeye Marie nag moom gis nañu ni xarit dëgg la, ndax doon malgré li ko Ami def lépp, tey mu ngi taxaw di ko défendre. Ba tax nag bëggul kenn ku wax ci Ami lu ñaaw, ndax moom yàgg na ak Ami, te it xam na ni Ami lu mu sikk sikk xol bu rafet la am. Loolu nag baax moo tax mu seedeel ko ko, ndax fi mu jaar ak Ami yëpp bu ko neexoon tey mu nekk ci dëkk bi di ko yàq ak lépp. Ñu jàll ci Khadija, moom nag mooy sëru Alioune bi di monsieur Seck. Lépp lu mu mën moo ngi koy def ngir Astu daal di récupérer Alioune. Loolu nag da koo def rek ngir bañ Alioune daal di nekk ak Amy Léa. Mu mel ni kon diggante ak Amy Léa ak Alioune ñi ko bañ bëri nañu, kon rek mbëggeel boobu yaakaar naa ni du jëm kanam. Alioune nag moom mel na ni bëgg na Astu ba tey. Mu mel ni kon li ñuy wax ci góor rek, léegi góor xale la, ku ko naxtaan rek daal di koy am, ndax ki nga xam ni moo di Astu saa bu génnee ay feemam rek Alioune daal di daw ci ginnaawam.
Ñu jàll ci Kadja. Kadja nag moom lépp lu mu mën moo ngi koy def ngir séparer May ak Lamine. Ba tax nag mu daal di xamal May diggante Lisa ak Lamine li ci nekk dëgg-dëgg, te mooy rek dañoo bëggante waaye nekkuñu ay xarit simple comme ni ko Lamine waxee woon. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni police nag wàcc na fi nga xam ni fa la ñoom Abu waroon rencontré wu, waaye nag jàpp nañu ñëpp ba mu des Abu. Loolu nag donte Abu rëcc na, waaye dina ko jural ay jafe-jafe, ndax yaakaar naa rek gang buñ ci jàppee kenn rek, ñi ci des yëpp nekkatuñu en sécurité. Kon Abu mën nañu ni rek léegi tey rek bësam jot, te sa bës ku sa bës jot rek yaakaar naa rek doo mën a rëcc. Ñu jàll ci séquence bu mujj bi. Lu ñu naan nag dëgg moo njëkk te it dëgg moo mujj, loolu nag moom la ñu gis, ndax diggante Lamine ak Lisa séparé wu nañ pour de bon, waaye tey jii nii la May di soog a découvrir li nga xam ni moom lañ jotoon a dund, muy loo xam ni Lamine daf ko mës a nëbb Lisa itam, mu mel ni loo xam ni foogoon nañ ni du mës a feeñ ci àdduna. Waaye nag comme li ñuy wax rek, dëggu rek a wóor, te it nag nekk si lu neex Yàlla, ndax lépp loo gis rek tôt ou tard dina feeñ. Ndeye Marie ak Ami nag ñoom waneeti nañ ni ay xarit dëgg lañ, te it nag pare nañu pour lépp ngir défendre seen xarit su nekkee ci situation. Muy nag ñoom seen groupe boobu di Ndeye Marie, Ami, ki nga xam ni moo di Virginie ak May, ñoom saa su ne rek ñoo ngi wone xarit dëgg-dëgg nan la war a nekkee, te it nag ñoo ngi tax ñi nga xam ni dañuy wax naan ànd jigéen du sincère, ñoom wane nañu ni jigéen mën ngeen ànd sincère, bëggante carrément, kenn du yàq sa morom, te ñoom si loolu lañ nekk depuis bi série bi commencé ba léegi. Kon mbokk internet di ñu topp leen si yeneen épisode yi, waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.